Mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Di nuyu ñi bàyyi xel émission bi, moo xam ñu ne fii ci réew mi, di nuyu itam ñi bàyyi xel émission bi, moo xam ñu nekk bitim réew. Tàmbalee ko ci groupe yi Dakar Buzz social an taxaw ñu wéradi, ñoom sëñ Jiili Njaay, sëñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr, soxna Sungam, soxna Alima, Baye Saliou, ñoom ñëpp ak gaay yi ci biir, ma leen di siyaar ñoom ñëpp. Di nuyu itam Dakar Buzz social bu Amérique, soxna Seyna bu jiite ko tam di ci liggéey liggéey bu am solo, di nuyu waa Amérique. Di nuyu Dakar Buzz social bu France, soxna Assu Ngom mu borom daaru jiite ko, di ko ñaanal jàmm ak ñi mu bokk liggéey bi ñëpp. Di nuyu soxna Alima, soxna Fatou Ndeye Solo, ki nga xam ne moom mooy madame Coulibaly. Di nuyu aji nekk ba Italie, di nuyu ko social moom tam, di nuyu ñëpp. Di nuyu suma rakk Mouhamed Amar, di ñaan Yàlla taxaw ko te Yàlla jàmmal ko, di ko suturaal. Di nuyu Girif Sugu moom tam di jàmbaar ci social bi, di ko social Girif Sugu. Di nuyu Xaadim Amar, di ko ñaanal moom it Yàlla taxaw ko te yokk. Di nuyu suma jigéen tam jee asare, waaw, di nit ku social, kuy dif lu baax tam te bëggul sax ñu koy wax. Jee, maa ngi ñaan Yàlla taxaw la, suturaal la, suturaal bépp jullit. Di nuyu képp kuy bàyyi xel Dakar Buzz social, moo xam muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Waaw, di nuyu ki nga xam ne moom mooy soxna Aji, di ñaanal ñëpp jàmm. Adja Nabou mu soxna maam Fatim Mbacke Mariama Lo, maa ngi lay nuyu. Di nuyu itam Salimata depuis Belgique ak borom këram si Sakho. Ñëwaat tey ci beneen cas bu metti boo xam ne tey jii yaakaar naa ni gis ngeen ko, muy lu metti loo xam ne jeune la, Yàlla def mu am tawat ju ko dal, nekk ci nag ci awra yi, muy lu metti loo xam ne jaaxle na ak sonn, te ci kaw tawat ji mu boole ci di dund ay jafe-jafe. Néeg ba mu dëkk actuellement ni, ba mu xëyee rek daanaka génne na fa lu mat 10 paanu ndox. 10 paan ndox bu génne ci nekkoon, xam nga néeg ba la fa ne ci am ndox doy na waar. Boole tawatam ba pare mu boole ci di ŋàcc, di dund jafe-jafe. Du sax ŋàcc bi, ndax mën naa ne Sénégal moom fii ni ñi fi ŋàccul bariwul, sunu xew borom ko wàcc muy xéewal. Di sant Yàlla nag, di ñaan ndimbal ngeen jàpp ci, ndax sonn na, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Bu ñëpp dee nelaw, mi ngi toog mbedd yi di wiñaaru, parce que ku ne xam métit ci xol la sax. Ñu ciy tàllal loxo jaam Yàlla yi rek. Xat nañu lool, waaye dafa di loo xam ne mënta xaar, moo tax ñu ne leen koo defal social bi, di ci tàllal loxo jaamu Yàlla yépp, ñu dugal ci seen loxo, ndax ki sonn ki ko dimbali mooy bokkam. Di nuyu nag le monde entier, rawatina diaspora bi. Ma laaj ko lii ko dal kañ la, waaye nu mu tudd? Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Jokkel Ngom.
Jokkeel Ngom, ñaataat nga am?
Non, xaw ma sama at nag.
Jokkeel, xam nga ñaataat nga am?
Non.
Lii la dal, kañ la la dal?
Kooku day damay jékki-jékki mu dal ma. Léegi nag fu ne seet naa ko, fu ne gisuma kii ndimbal. Léegi nag kii indi ma fi ci yéen. Léegi nag may sakku ndimbal ci Yàlla tax. Léegi nag képp ku ma ci mën a dimbale nag ma dimbale te Yàlla tax. Sama néeg day seen, sama yére it day tooy, aw ma fu ma nekk. Looloo tax may sakku ndimbal.
Laataa néeg bi, lii bi mu la daleeg léegi toll na ci at wala ci weer, ñaataat la?
War na mot 3 at bi ma dalee ak léegi.
Am nga soxna?
Waaw, am naa soxna.
Bi mu lay dal amoo soxna?
Non, bi may dal am naa soxna, am naa soxna, waaye de def ma dal ma may soox ak moom, tak soxna bi di soox ak moom ba heure bi.
Ak soxna si am ngeen njaboot?
Waaw, am nañ njaboot, am nañ ñaari doom.
Ci kaw feebar?
Waaw, ci kaw feebar bi.
Léegi lan nga bëgg léegi?
Léegi daal ku ma mën a dimbale ci te Yàlla tax ba lii deñ, kooku laa soxla te Yàlla tax.
Jafe-jafe yi na la, looy dundee ak lii?
Ni ma dundee ak lii day, xanaa bu ma demee ba nga xamante ne maa ngi dem ci jaam yi sax, dama koy nëbbu, parce que lii bugguma ñu gis ko, te fépp fu ma romb dañ ma koy xoolee. Te loolu moom bu ma ko sañoon Yàlla dindil ma ko ak doomu adama yu baax yi, jullit yi. Loolu daal laa soxla woon ak fi ma dëkk.
Laataa nga dëkk fi nga dëkk, parce que fi nga dëkk actuellement du priorité. Li nga xam ne mooy farata fi ni mooy faju. Boo fajoo ba wér, dëkkuwaay moo gën a tuuti ci li nga bëgg, parce que lii moo raw dëkkuwaay. Lii dem nga hôpital?
Hôpital demuma fa de, demuma fa de. Dem naa ci yiy defar garab yi. Ñu am na ñuy jaay garab yi. Dem naa foofu jën fa butéel. Mooy booy dem Tivaouane Peulh, am na ñu fay defar garab yi.
Garabu lan la?
Garabu ndoxum siti ak comme ça feebar daal, ñuy faj feebar yi daal.
Ñooñu ay garab olof la wala yenn garab la?
Olof la. Léegi nag ñooñu ma jën ci butéel, ma naan ko, fajuma dara. Waaw, ah, fajuma dara. Ci laa ko bàyyi, ma ne ma bàyyi ko ci loxo Yàlla. Ba lii ki ñëw wax ma ko, ma ne ko nañ dem foofu. Loolu moo ma indi fii.
D'accord, mais man yaakaar lii bu la dalee da ngaa war a dem hôpital, def analyse, def xool lan la. Est-ce que garab yooyu ngay jël yokk ko?
Analyse boobu bu njëkk ba dem naa ci ba def ci analyse, def ci lépp, ba def ci lépp. Léegi nag boobu li ma yàqaloon ñu opéré ko, parce que dañ ko waroon a opéré. Léegi nag li taxoon opéré wuñ ko, dama amutoon d'identité. Looloo taxoon opéré wuñ ko, looloo taxoon ñu annulé ko woon.
Mais amoon nga xaalis boo fay opération?
Non, opération boobu Marème Faye Sall moo amoon kii boobu, moo amoon kii hôpital boobu, moo ko naroon a fay. Waaye kii bi mu biñ ma laaj d'identité biñ ma laaj, looloo taxoon.
An sa d'identité?
Man yoruma d'identité.
Da ngaa mës tam d'identité wala lan la, wala lan la, daa réer wala lan?
Dafa reer, amoon naa ko waaye dafa reer, waaw.
Léegi nag doo wut at utal d'identité, parce que mënoo dox ni tam pièce aussi.
Non, moom laa bëgg kay. Boobu moom bu soobee la ci laay jëm nii.
Léegi lii guddi gi dafay metti wala nooy dundeek lii, day metti wala mettiwul, dafa ànd ak yow nii rek?
Yenn saay day metti ba nga xamante ne du ma mën a dox, ba nga xamante ne bu dul dama koo bos mu xaw a mel ni lu dellu, du ma mën a dox. Mu xaw a dellu, ma mën a dox. Yenn saa yi def ma yàqal sigi, su xëyee ba mel ni lu nampu de, def may sigi loo. Il faut que ma bos ko di jóg ndànk, di jóg ndànk ba mun a kii. Waaye bu ma doxee tuuti itam day defaat noonu encore. Waaw, loolu sonal ma ci torop, waaw.
Léegi lan ngay wax ñi la seetaan pour nu mën laa dimbali nga def opération bi, ndax tere na laa dox, tere na laa génn, tere na laa dund?
Léegi daal man maa ngi ñaan képp ku ma mën a dimbale te Yàlla rek tax, ndax ma mën a def opération bi, ndax lii feebar bi dañ ci man laa bëgg, ak ku mu mën a doon, waaw.
Ana soxna si, du muy dund ak yow ak lii?
Waaw, mu ngi dund ak man, waaye ba tey sama dund ak man ni mu demee woon bu njëkk ba demeetul noonu, parce que xam naa ci mbir lii moo tax demeetul noonu, waaw. Loolu daal nu mu demee woon daal demeetul noonu, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, muy lu metti loo xam ne gis ngeen ko, dal na ko ci awra yi, mu metti lool wax dëgg Yàlla, di ko wéyaaleeg moom nag. Am na loo xam ne sax mënu koo wax, parce que waxtaan nañ ci lu bari loo xam ne digganteem ak moom, ni muy dundee ak soxna si. Mais li ci ëpp solo daal mooy nu dimbali ko, jàppale ko, kenn ku ne sa wërsëg ci li nga am, mu mën a dajale, mën a def opération bi, parce que yàgg na ak moom te sonal na ko. Bu ci dolli ko nag di dund ay jafe-jafe, bu xëyee sax pour mu lekk mbaa mu naan problème la. Looy liggéey?
Man mene bar maçon laa nekk, waaw. Waaye nag bu yenn saay pour ma lekk wala pour ma naan day jafe, parce que lépp xaalis boo am de danga koy joxe wala du la doy, waaw.
Mais nag bàyyil garab yooyu, garab olof yooyu, garab yooyu bàyyi ko, parce que lii hôpital la koy faj, mais garab yooyu du ko faj.
Garab yooyu bi ma ko defee itam ba pare te fajuma laa ko bàyyi, laa ko arrêté, waaw. Bi ma ci jëndee butéel, xam nga par butéel lañ koy jaay. Léegi nag bi ma ci jëndee butéel fajuma laa ko arrêté. Booba ba léegi nag dematuma ci garabu olof yooyu, waaw.
Jërëjëf, di sant Yàlla ci plateforme boobu 78 601 11 11, muy plateforme Dakar Buzz social bi nga xam ne gis nañ ni ngeen koy bàyyi xel di dimbali jaamu Yàlla yi ñu leen koy joxaat. Comme dikk na nag, te wax dëgg Yàlla jaaxle moo ko fi indi. Dakar Buzz dina ko jàppale 30 000, di 6000, jox ko ko mu mën cee jënd lu mu lekk, ndax xiif na te tumuranke na te amul kenn ku ko jàppale nag. Amul kenn ku ko jàppale koo xam ne rek mën na koo dimbali, surtout ko ci lii xam ne moom lay dund. Dakar Buzz, li may wax rek, balaa moo laaj mooy njëkk a joxe, mu néew mu bari dañ ci tàbbal ña xam. Kon ma jox ko 30 000 yi. 30 000 nag, bonne volonté yi ñu ko jox, ñu ko joxaat jaamu Yàlla yi, jële ko ci plateforme boobu, ma jox ko ko, di xaar nag ndimbal gu jóge ci yéen ñëw ci moom, ma jox ko. Omar, Dakar Buzz jàppale na ko 30 000 pour mu dem hôpital, parce que lii du lu nit war a mën a wayaale. Tey li ñu bëgg mooy nga dem hôpital. Boo jógee fii nga dem hôpital, ñu xool lan lay fajee, parce que mënuñu tëb tëb opéré la taf defal lay analyse ak affaire. Mais tey li ñu bëgg mooy nga dem hôpital. Tey yaa ngi jaaxle, jeune nga, feebar dab la, Dakar Buzz ñoo di la ñaanal ndimbal, jàppale la 6000. Lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Xanaa sant leen, gërëm leen rek, te ñaan Yàlla mu yokk leen. Ñoo xam lu ñu bëgg, Yàlla na ko suñ Borom def, Yàlla nañu yokk ba yegg ko waay. Jërëjëf.
Jafe-jafe yi lan la? Soo xëyee sànq nee ngeen boo xëyee pour nga lekk, pour nga naan, parce que yaa yor sa bopp te mënatoo liggéey.
Waaw, fi mu nekk maa yor sama bopp, mënatuma liggéey ndax lii encore sama tànka bi mënuma dox encore. Loolu itam bokk na ci loo xamante ne mu ngi may metti, boobu itam sonal na ma itam. Loolu itam ba tey bokk na ci sama feebar. May ñaan nag suñ Borom def ñu dimbale ma te Yàlla rek tax ba loolu yépp deñ. Loolu daal bëgg naa ko ci kattan Yàlla.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ku mën a dimbali nga dimbali ko te Yàlla tax. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Omar laa ci àndal. Nga fàttaliwaat tur bi, noo tudd?
Jokkel.
Jokkel nan?
Ngom.
Jokkal Ngom. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi, dinañ ci def numéro am ak numéro frère am. Comme ça lu fa waay yónnee rek moom dina ko mën a dajale dem hôpital. Mais li ñu bëgg mooy nga dem hôpital, bàyyi garab yooyu ngay wax, parce que garab yooyu nekkul lu lay faj.
Waaw, hôpital bu soobee Yàlla dinaa fa dem. Donc am naa lii, bu soobee Yàlla dinaa dem hôpital bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.